6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bërëb mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor a.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Mais la alaaji làmbaloog loo def?
Man segg laa nag.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Mais làmb sa style, est-ce que xam nga du Sénégal?
Non non non, man waaw, man damaa laal dëkk ba laal Ndakaaru, moo tax ma dégg.
Non, yow américain dëgg nga biir Amérique. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, boo bëggee dégg da ngay laal dëkk ba laal Ndakaaru, dara du la si joomal.
Waaw nag, da nga mélangé ñaar.
Tey boo ma fekkoon dëkk ba ba ma laal tengaade, ba laal mbubb, ba laal golom, ba laal sama gupp, bu ma la doxee rek nga xam ne kii yàgg naa bay. Boo ma fekkee town lu mu laaj ma def ko. Dama guma Europe nag, waaye bu ma demee Europe ba ñëw ngeen xam ne pom du naaw. Parce que nit ki boo bàyyee sa yaram ñu bàyyi la ak moom de, boo jàppee sa yaram ñu jàppale la si de.
Dëgg la, ñu jàppale la, dëgg la.
Waaw, kon nag ku ma xam loolu di fo. Waaw.
Macha allah. Mais moom macha allah moom làmbaloog moom.
Yow ku roy si yow sax dégg affaire bi parcelle la, dégg dafa fekk baax.
Non non, mais yow maa ngi sa ginnaaw. Mais dëgg, ak Géejawaay.
Parcelle 5 heures 6 heures boo génn ngay gis góor bu def lokoste bu rafet, toog si buntu këram jàpp njàmbura, yor soleilam, moo xam yor téléphone am, moo xam yor lépp.
Waaw, macha allah.
Loolu mooy àdduna. Àdduna bi nekkul xuloo xeex. Àdduna bi demal nga defar sa bopp, defar sa kër, defar sa njaboot, defar sa yoon. Foo jëm ñu naw la, loo wax ñu fonk. Mais àdduna bi boo sabotee sa bopp, yaram dafa sensible loo xamante ni amul organe yuy jaay marché. Loo ñàkk rek perte nga ko, wala buy ñëwaati du jag.
Dëgg la.
Kon loo si yor rek fonka. Mais nit ku fonkul cëram mënut a fonk yaramam, te nit day fonk cëram, fonk yaramam. Lu si dem mu xam ko, lu si nekk mu xam ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, boo bàyyee sa faas yi nii bu yàggee ku la gis ne la góor gi, mais boo defaree faas yi ku la gis ne la sa waay jekk-jekkal nga ko de.
dëgg la. Macha allah, dëgg la.
Waaw, noonu mooy àdduna.
Tribune bi daa am ñoo xamante ne boo dugg see stade da nga leen neexal xaalis,
Da nga leen ni non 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 non, xamuma.
neexal xaalis. Lan moo tax boo dugg see rek ñu supporters yi ak amateurs yi ñëpp jóg, làmb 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 làmb, da ngay tàllal loxo ba da ngay mujjee sonn.
Maanaam gis nga arab bi boo si jógee rek war ngaa xam jafe-jafe arab bi.
Dëgg la.
École bi boo si jógee war ngaa xam jafe-jafe école bi. Police bi boo fi jógee war ngaa xam jafe-jafe police. Man si kaw laa jógee,
Dëgg la.
ah war naa xam jafe-jafe ya. Ñoom it foofu lañ centré. Man en général waxewuma li si digg bi, waxewuma li si nit ñi, li si kaw gi jooy laay wax chaque jour. Parce que man si foofu laa toog ba ñor xomb doog a wàcc si terrain bi.
Dëgg la.
Ñooñu fa toog nag bu ma leen rombee, bu ma nee wëpp wëpp wëpp, ñëppay xam ne ñoom ñoo ma fi bàyyi si digg bi.
Ñëpp bëgg làmb ñëwoon. Dëgg la.
Mais bu dul woon ak ñoom fa ma toogoon ba xamuñu ma fa laay toog. Du maa ngi nii 2 heures a ngi nii am programme ñu ñëw toog fii, parce que salle bi xatee sax da ngaa war a yombal. Bu siège yi jeexee yaa war a noppalal jàmbaar. Mais li si biir rek ña ngi koy togg, ñun ñu ngi togg fii.
Dëgg la.
Waaw, xool asamaan jarul njëkkante, yàlla mooy siiwal nit.
Déedéet.
Boo bëggee siiw rayal nit si tëli léegi nga siiw, wala nga def lu kenn defut ñu nga siiw. Yooyu siiw kenn bëggu ko.
Dëgg la. Déedéet.
Waaw, siiw du jàmmi borom, parce que dinañ la dootoo leb, foo jëm ñu ne la déedéet, dootoo sol lu ban, te chaque jour doo yor sa programme bopp, te chaque jour ñu jàmbat la.
Wallaay dëgg la. Soxla yi kay di ñëw te munoo faj benn.
Waaw, soxla yu bëri boo demee bay jënd ay ordonnance kay def arabe ak yooyu, te ku sëg bële xar looy doy dugg.
Wallaay wallaay dëgg la, dëgg la. Déedéet.
Man damaa yor lu sàppalu ko rek maa mais xoolal li ma topp sànq yaa wax lu tax boo duggee ñëpp ne wëpp wëpp, mais lu tax pare wuñ pour jox làmbaloog yeneen autorité mu dem dóori si.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Gisagoo ko si ne naa jox lii làmbaloog. Mais man bégal xale yi ñoo ma war, parce que sama dëkk la, waruma xawar ku ma si fay, mais war naa mën a wax lu nekk si dëkk bi te bañ a jay kenn. Diaspora bi mën a toog tranquille, ma marocain bi mën a toog tranquille, mën a seetaan li ñuy seetaan xam ne dëgg nga fa. Mais bu fekkee ñun ñëppay naxe ñi tukki kon fuñ jëm.
Waaw, loolu da jaaxal nañ.
Mais ñi nekk si dëkk bi ñoo war a defar dëkk bi ba ñuy tukki ñëw. Man foofu laa jàppee Sénégal.
Macha allah. Léegi nag làmb, dama bëgg na ñu waxtaan ci journée le 6 juillet bi. Le 6 juillet, Gora Sock, Général Malika, ñoom ñaar ku ci nekk taxaw na ci porte VIP yi bëgg a fëgg, ku ci nekk bëgg a dugg te faw kenn nay dugg. Lan nga mën a wax ci ñoom ñaar?
Merci Djily, bonne question. Djily, xam nga Gora Sock dafa nekkoon ci amul combat, ku ne di ko laaj. Defe naa def nga interview bu ne pour nag moom ban mbër la war a bëree. Te ku la ne woon général lay bëreel doo ko gëm.
Déedéet.
Wala ñu bëri duñ ko gëm. Parce que séntu woon nañ ko feneen furu si ñoom général. Am déet. Mais Gora bëggul lu yomb, ndax bu bëggoon lu yomb du jël général. Te bari na si ñu doon wax Gora daa bëgg lu yomb, day tànn mbër. Kuy tànn doo jël général. Mais général nag yaa ngi dugg club boo xamante ni temps yi dañ see ne. Parcelle temps yi dañ see ne. Comme ni si Guédiawaye nekkee noonu la si parcelle ne.
Mais tey temps yi tamit Malika
Mais nag Malika mi ngi dab gaay yi.
mu ngi dab gars yi, ñu ngi ci course bi, ñu ngi produire ay champion yoo xam man bi ma gisee général Malika di entraîner, gis Bouba, gis Diop 2, général Zeno
Neexaluñ kenn. Non, temps yi booy Malika yi maa leen yor, yow dañoo dégg daaj. Ay Buuba ah ñoo ñëpp maa leen boot. Ay Bo Diop 2, ay Zeno mi topp naa ko mbapat, topp ko fépp. Drapeau chef de l'état fépp. Parce que jom Zeno fit wi rëy na, jom ji bëri na, te si barax la dëkk. Mbër mu dëkk si barax bu génnee day am jom. Bokkut ak mbër muy wàcc escalier di ñëw.
Mais man su ma indi woon Gora Sock dama naan ko bu arbitre ne prip na jàppanteeg général Malika lu mu am jël.
Bu ko defee juum.
Te wallahi làmb, wallahi làmb, maa xam fi maa xam fi xasa ah.
Bu ko defee juum. Waaw, bërikat nooy jàppanteeg moom.
Man may yaakaar arbitre daf ne prip rek mu jàppanteeg moom sëq ngemb.
Moo yow xool ko rek, général xeex bi baax na ndax dafa ñeme te amul garde. Te góor a barki yàlla général ëpp koy loxo, gën koo guddi loxo. Zoro mat na tudd mat tabaski. Yow gañ jël yi gañ tekki yi. Yow kii bu gañee bii nan la ko jàmbaar di defaat? Da ko mën a defaa su mat loo lay doon. Xoolal Franc mi am fayda. Léegi parcelle à part Modou Lo koy wax foofu ku dul Franc. Gora Sock ko ëpp tur fuuf, njëkk ko si mbër fuuf. Gora bu dëggalee boppam daan général, daan na xale bi gën a ës.
Kon Gora day xeex.
Bu xeexee gañe, bu xeexul du gañe. Waaye Zarko ngi nii xeexul, moo ko xañ combat bi.
Dëgg la.
Dafa am combat yoo xam ne doo xeex, doo fi wane sa bopp xeex, da ngay wane bëre parce que booy bi wax jee bëri te bu la daanee nga dee. Mais dafa am combat yoo xam ne da ngay bagaar doo ko gañe. Combat bi Zeno bagaar kat la, da lay woo si bagaar for force, Zeno day bagaar si. Kooku yomb naa bëree, tooñ ko ñaari tooñ xaar ko mu ñëw nga dugg ba àgg sax daan ko. Mais boo bëggee ne da nga koy dàq jeeg placage, Zeno bu tëlee moo fële nga jëm.
Mais man ma yaakaar général laa waroon yëpp na ko xeexal ak Gora Sock.
Général day xeex si parce que général day xeex si waaye xeexul. Buntu lay wut, day dajj kaw gi mu leer mu sëgg si suuf def li muy def.
Non, làmb dégguma li nga wax de, day xeex si waaye xeexul luy loolu.
Général xeex siwul, buntu lay bëgg. Non, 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 dafa am ñoo xam ne dañuy xeex général, am ñoo xam ne xeex si wuñ, dañuy wut buntu si xeex bi.
Kon Gora Sock xeex bi dëgg la ci moom.
Rës rës buntu feeñ, général tibb.
Mais général
Looloo arrangé Zeno. Zeno saa yu gisee bëri dem, bu teelee gis bëri sax du xeex. Mais bu bëre bi yéexee mu dëggal boppam wala ne day bëri si parce que day liggéey suuf gi ba mu baax. Boo si dalee xam ne dal nga si.
dëgg la, dëgg la.
Ndax mbër bu diggéeyul suuf gi xeexam bannu, xeexam du tax sax. Mais mbër bu suuf gi baaxee xeex bi day sax. Mais mbër bu suuf gi oyofee xeex bi du ko ñeme. Ma wax la loolu.
Waaye làmb la waay.
Damay soxla docteur comme yow.
Mais làmb, est-ce que général Malika Gora Sock dóor mu daanu mun na faa am?
Waaye lu neex doomu daanu bañ a mën a am.
Dóor mbër mu ne club
Waaye ñaari mbër, ñaari ponkal yu rocc yow ku ne jam morom.
di jay jay.
Waaye segam booy ndaw yee naan tellit mu ne si suuf sulaab gën ñoom Gora Sock ak sawaay. Jàmbaar moo tëgg. Jàmbaar gu meer ngeen fa war a wone. Jàmbaar moo tëgg ay ñoom làmbaloog ñoo ñëw. Jàmbaar daa teg xaalis parce que teg xaalis mënul passé yóbbu ko deux ba pare invité ñoom làmbaloog, invité képp koo xamante ni saf nga làmb. Fadama ngi si biir, Modou Mbaye ngi si biir, Buur a ngi si biir. Ñoom ñëpp bu ñu rimbal làmb mu neex, bu ñu rimbul làmb mu neex, te làmbaloog ngi nii di la ko mayaat ci wet gi. Waxal lu booy bëggati.
Wallaay leer dara.
Mais alors
Mais alors waay docteur waay waay merci waay, mais merci waay sama waa ji, mais kontaan naa nag, maa lay jaajëfal bu baax Kébé Ndiouga Ali, yow nii nga mën a mel, macha allah.
woppa waaw waaw, non, waaw, maa la gën a kontaan doom baay. Yow sama doom baay nga, maa la gën a kontaan. Yaa ngi liggéey si làmb lu am solo. Mbër parcelles yi bari na si yooyu liggéey, ñu liggéey foofu si mbër yi lu am solo. Nekkaat defaat benn table ronde si biir. Loolu mooy intérêt en journaliste si biir gox. Journaliste si biir gox day nangoo dimbali waa goxam te du leen jay. Mais boo leen dimbalee te di leen jay, buñ génnee dañuy gis seen bopp. Mais boo leen dee dimbali te jayu leen, boo leen woowee vidéo sax duñ la gaaw a ñemee. Am na si ñoo xamante ne mbëru yambar xanaa xamoo du ñemee journaliste bu am fulla. Am na yenn laajkat yoo xamante ne dañ naan la duñ ma jël parce que da ngaa deful luñ lay jële. Mais boo defee luñ la laajee day gën a neex.
Wallaay dëgg la.
Ah, man ban journaliste laa daw? Amul bu may daw.
Kenn déedéet.
Tant que yaa ngi sa doole boo ñëwee ma rimbal la. Waaw, di gërëm jàmbaar bu baax, di ko xamal ne ko làmb ngi si bunt bi.
Parce que làmb moom, waaw, ak jàmbaar lépp. Baye Balla kaa yow ñeme woo bañ a dem, kii dama kaa bëgg.
Baye Balla boobu.
Mooy borom ginnaaw raay.
Jaal buuba jaal.
Barke yonent bi.
Jaal ba ca ay.
Day am géwal yoo xamante ne nag yàlla moo leen bindee ñu yaatu.
Dëgg la, Baye Balla loolu la.
Baye Balla moom mosoo dégg zéro faute.
Déedéet.
Di ko ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Baye Balla dafa baax.
Dafa baax, dëgg la.
Xam nga baax si nit lay.
Wallaay dafa baax.
Baye Balla boo amee.